Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Youssou Ndour nekk waykat fii ci réew ma Sénégal, créé na nag ab entreprise bu bees fële ca Diamniadio, daal di koy dippee Impact. Karim Xrum Xax, ginnaaw bi nga xamante ne ni wax na ni kile di Mame Mbaye Niang dafa rek bëggoon bàyyi ki nga xam ne moom moo di Macky Sall, daal di nag jublu ci mbiri Sonko. Ci noonu daal recevoir li nga xamante ne moom moo di ab plainte pour diffamation ngir wuju rek ca yoon. Affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, mu mel ni rek kile di 10 000 problème àdduna ca tey wax rek ne Sonko la gën a mere ci mbir ma, ndax mënoo nekk ibaadu yor ñaari soxna ba pare di dem ci salon de massage ñu la fay maase. Génnuk Marème Dial fële ci maison de production bi la di Marodi, mu mel ni rek am na yeneen yu ci beesaat. La ñu xam ne nag waat mbir ma daal moom moo di ay image yu yenn ci acteuru série boobule daal la ñu utiliser te yëguñu ko. Waaye nag la ca yéeme daal moom moo di image yooyu à des fins commerciales, maanaam rek dañ ko jaay benn station de métro fële ca France. Mbokk internet di pàcc gën a fës, ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen nag ci jukki xibaar yi, daal di koy tàmbale nag ak mbir yi ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour, nekk auteur interprète ak musicien sénégalais, nekkaale itam patron de presse bu groupe Futurs Médias. Mu mel ni rek lu yées ci ay xibaaram daal moom moo di rek dafa taxawal ab société bu bees bu mu dippee Impact fële ca Diamniadio. Société boobu nag di yëngu ci wàllug imprimerie, moo gën a mag ci li ñu wax daal ci Afrique de l'Ouest. Ngeen mën a am nag image yi ñeel wàllu présentation entreprise boobule ci seen site Sans Limite. Affaire hôpital bu Linguère, ginnaaw bi nga xamante ne ni ab jëyi amoon na fa te mu ñeeloon rek benn lakk boo xamante ne ni daa bëri na woon ci ay liir yu ca ñàkk seen bakkan. Jamonoy tey nag directeur hôpital Mame Magatte Lô boobule tekki na nombal tànkam, ginnaaw bi nga xamante ne ni jàpp nañu daal ab frustration moom moo ko dem, te ki ko waral rek moom moo di jëru bi ñu dénk wàllu ko wér gu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu fàttali rek ne jëy bi mu ngi am samedi 24 avril bi ñu génn ca section néonatologie bu service pédiatrie bu hôpital Magatte Lô bu Linguère, daal di yóbbu nag bakkanu ñeent ci ay nouveau né ci six yi nga xamante ne nii dañ leen couvé woon ca bërëb boobule. Gannaaw loolu nag ñu bëri daal di jàpp ni ki leen jiite réew mi, président Macky Sall, ak première dame Marème Faye waroon nañoo génn sax nag daal di cay prononcé wala sax ñu nakarlu mbir ma. Waaye boobu ko léegi ku ci nekk rek patt la def, waxu ca, nanguwuñ ca yëy yàbbi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñenn ñi daal, la cay seen xalaat moom moo di rek ñoom daal en tout cas dañoo waroon a génn wax, te sax nag ils sont responsables ci li nga xamante ne ni moom moo xew, ndax nag liir yooyu daal di ñàkk seen bakkan ci lakk googule, négligence dong moom moo ko waral. Bokk na itam ci li ñu jukki ci xibaar yi, plainte bi nga xamante ne nii Abdou Karim Gueye, ñu gën ko miin ci Karim Xrum Xax, jot na ko daal di jóge nag ca ki nga xam ne moom moo di directeur cabinet bu président Macky Sall di Mame Mbaye Niang. Mbir maa ngi na tàmbali ginnaaw bi nga xamante ne activiste bi lee di Karim Xrum Xax wax na ni rek ki lee di Mame Mbaye Niang dafa rek nekkoon sur le point di quitter ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall pour rek daal di far ca ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko. Mu doon nag ay kàddu yoo xamante ne nii yenn ci ay jegeñaale Mame Mbaye Niang ñoom ñoo ko rek woo, daal di koy wax rek nag naka la mën a justifier loolu. Ca ëllëg sa daal la rek ki nga xamante ne moom moo di Mame Mbaye Niang daal di jël ndogal rek daal di porter plainte ki nga xamante ne moom moo di Abdou Karim Gueye pour diffamation. Abdou Karim Gueye nag ginnaaw waxam yooyu la mu ca tegaat rek moom moo di li muy wax am na ci ay preuve yu leer te pare na rek ngir wane ko. Bu delloo nag ci côté ki nga xamante ne moom moo di Mame Mbaye Niang, moom itam bàyyiwul benn yoon plainte bi nga xamante ne ni moom la wax ne dina ko déposer jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Karim Xrum Xax. Affaire Marème Dial, mu mel ni rek am na yu bëri yoo xamante ne ni mu ngi ci beesaat. Ca njëlbéen ba la ñuy xamle rek moom moo di daal ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial, ñu gën ko miin ci wala bokk turam dëgg di Halima Gadji, génnut Marodi ndax ay problème mu xaalis, waaye dafa am leneen rek la ca làqatu. Ndekete yow daal série Maîtresse d'un homme marié bi de dañ koo jaay ca chaîne bële di Suñu Yëf, sànq rek ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial daal di am rek ab contrepartie financière. Leneen la cay gën a yéeme nag moom moo di rek apparemment yenn ci ay image yu acteurs yi dañu ko rek jëfandikoo à des fins commerciales ci ay station de métro France, sànq rek acteurs yooyu le daal di koy yëg. Ci tënk daal, photo yooyu daal ay affiche daal lañu ko def ci ay Métropole française, te rek ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di acteurs yi laaluñu benn yoon ci ay dërëm yoo xamante ne nii daal mën nañu jàpp ne am na solo. Affaire Ousmane Sonko Adji Sarr, ki nga xamante ne moom moo di 10 000 problème àdduna ca daal di wax rek ne moom kamu mere ca mbir ma daal moom moo di Ousmane Sonko, ndax jàpp na ni rek mënta nekk ibaadu yor ñaari soxnaam ba pare nag di dem ci ay salon de massage ñu ko fay massé. Ba tey nag ci kàddu ko 10 000 problème ba léegi, la mu laaj Sonko rek moom moo di fan la jëm bu fekkee ni rek ni am na ñaari soxna yoo xamante ni daal tarkal la ba pare di dem ci ay salon de massage ñu la fay dàmp. Te ba ñu ko saytu ba ca biir daal, conséquences ya bëri na, ndax am na ay bakkan yu ci rot ñoo xamante ni tamit seeni boutique ñu saccagé ko. Kon nag waroon nañoo xool ci loolu rek laata mbir yi di yegg fii, ndax conséquences yi nag bëri na ba tax na daal ñi koy fay jamono ji rek moom moo di askanuk Sénégal. Xibaar yi itam bokk na ci la ci gën a fës jàngat yi nga xamante ne ni moom la Imam Dramé daal di def rek ci kàddu ki nga xamante ne moom moo di Mame Mbaye Niang, ginnaaw ba ñu ko invité mu àddu nag ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom nag Imam Dramé la mu jàpp rek moom moo di kàddu yi nga xam ne moom la Mame Mbaye Niang daal di yëkkati, kàddu tëjlu Ousmane Sonko dong la, waaye nag mu ngi koy xamal ne bu ko naree tëj daal nag dina jaar ci bàmmeel yu bëri, ndax it nag ñoom parewuñu benn yoon ngir rek bàyyi leen ñoom ñi nga xamante ne ni daal moom jàpp na ne dañoo noonu Ousmane Sonko ñu daal di koy rek saax saaxe wala boog ñu faagaagal ko ci mbiri viol bi nga xamante ne nii moom la ñu ko dégg. Bokk na nag ca la mu xamle waan moom Imam Dramé daal di tontu ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang mi nga xam ne dafa wax ni rek ay góor daratuñu ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom Imam Dramé nag di tontu rek daal di koy wax ne fi mu ne nii daal ay nit ñu baax ak ay góor rek nag ñoo ànd ak Ousmane Sonko, daal di koy fas yéene nag dooleel ci tuuma gi nga xamante ne moom la ñu teg ci deram. Daal di nag lim ñu ràññee fii ci réewum Sénégal, daal di wax rek ne ñooñu daal ñu ngi ci côté Ousmane Sonko. Imam boobu ne nag bokk na ca la mu dénk ki nga xamante ne moom moo di Mame Mbaye Niang ne rek dañoo bëgg a toroxal ki la di Ousmane Sonko, waaye daal nañu reculer bu baax a baax ca mbir moomu balaa dellu ginnaaw du wees. Sax nag ñoom d'accord nañu ñu àtte ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko, waaye daal faagaaga ko daal ñoom duñu ko nangu benn yoon. Ni ki démb la Wally Seck daal di feete nag li nga xamante ne moom moo di 36 ans. À l'occasion nag ki la di waajuram bu jigéen daal di nag envoyé benn message bu émouvant, daal di koy jëmale rek ci doomam boobule, te di ko wax rek ni bu mu tiit, bu mu ragal, di ko itam ñaanal Yàlla. Bokk ni itam ca la mu xamle moom moo di rek mi ngi gërëm njabootam gi yëpp, waaye itam da ca teg rek ay kàddu cant. Donc mu ngi noonu, kàddu yooyu daal rek waajur bu jigéenu Wally Seck daal di koy jëmale ca moom ginnaaw bi nga xamante ne nii rek fêté na anniversaire am ni ki démb.
Je lui ai dit, c'est qui Sarah? Tu fais quoi dans mon dos quand je suis pas là? Tu veux la guerre, pas le temps pour ça. Tu m'as blessé, t'inquiète, tu regretteras. J'ai eu les preuves et le constat. À chaque histoire, tu fous le hella.
Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaree daal di ndar képpe xibaar yi. Cant ak ngërëm nee na leen di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.